C'est une bonne question.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Non, mais c'est une bonne question.
Mais Az war na bëre.
War na Boy Niang génnu ci Lac de
Non, je demande.
Non, war na bëre.
Je demande, c'est des questions rek.
Non, war na bëre ak Boy Niang, mais dégg nga Père Dégol li mu wax léegi.
Waaw, non, attends, xam nga.
Moom dafa am beneen plan ba muy xaar. Comprendre nga?
Waaw, ça c'est un compte.
Wax na lu leer naññ.
Ça c'est un compte.
Baye Balla.
Xam nga, ça c'est un compte.
Li mu wax kay.
Dañ koy nuyu bu baax, père de Gaulle, sama père la, dégg naa muy clash, mais amul problème, sama père la, du ma ko tontu. Voilà, c'est un oncle que je respecte beaucoup, mais du ma ko tontu ci ay loo xamante ni mooy loolu. Voilà, man sama papa moom booleeg moom, te je pense que j'ai de très bons rapports ak moom, ma koy nuyu au passage, nuyu sama tata Anna.
Très bien.
Voilà, nuyu Boy Niang nga xam ni que c'est un frère. Mais am na loo xamante ni ñu ñëw ñu dox, allo, bëgg nga, non, non, bëgguñu leneen lay xaar, wax ji jeex. Donc jarul ci ñu ciy dépasser ay promoteur wala ñu ciy dépasser leneen ak leneen. Voilà. Un autre truc mooy général mii, comme ni ma ko waxee encore une fois, dafa yegg si, dafa yegg si, kenn xamulu ko lu ko dese wala lu ko desul. Man je peux bien nekk ak moom nii. Am na loo xamante ni c'est un cachet sponsoring, kan mooy xam cachet sponsor bu mu laal?
Da nga jàpp ni booy bi jeexalu
Kan moo xam son cachet sponsoring? Personne ne le sait. Lu ñu xam rek mooy son cachet lutte.
Oui, mais ku nekk ak sa.
Ku nekk avec les des fois les chroniqueurs wala avec dañuy wax nii nii, mais xamuñu lu xew.
Ah, mais nag Faram ay information Al Jazeera lay joxe yu leer nañ ah.
Alaaji Buur, man waaw, man maa ngi sant Yàlla. Soo xoolee, waa déglu ma rek, soo xoolee ni samay combat di tegtel te tegloowee, maa ngi à l'aise, maa ngi préparé sumay combat di bëre ba pare di nekk ci suma bopp.
Financièrement.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga lan mooy sant Yàlla? Mooy nit da ngay fexe stable, fexe am esprit tranquille. Nit Waa déglu ma, waa déglu ma, ma expliqué nit fayeeku Na cent, nit fayeeku na fii 50 millions, làmbam jeex, mu pare di am problème.
Sant Yàlla. Fadam li wax lu leer la.
Nit ku ci nekk yaa xam yan condition ngay doxee ak nan ngay organiser ak ci yan condition nga nekk.
Question d'organisation la rek.
Nit yor na 10 millions économiser ba bëree ba pare def ci loo xam ne ki bëree 50 millions defu ko.
Ah, risque de jeexal na moom.
Mais li am solo mooy tey man damaa am ci ay loxo yu ma nekk, am fu ma toll. Làmb tollatul ci ngay bootal kii di fompal kii, kee nga koy jël di ko teg di ko wax di n'importe.
Léegi lan mooy loolu?
Non, non.
Wax bi ngay wax leerul.
Maanaam
wax bi nga wax ni da nga koy wutal ay ruq.
Non, li tax ma Waaw, non, xam nga li tax may wax loolu rek mooy, par exemple, moom pare na pour nangu man ma bëre ak Lac de Guiers.
Kan mooy fompal fii di bootal?
Te nee nañ Lac de Guiers moom moo daan Boy Niang. N'est-ce pas? Loolu la ñu wax. Léegi nga nangu man ma bëre ak Lac de Guiers, ne nanguwul man ma tëkkul la Boy Niang.
Waaw, mais xalaatam la.
Loolu pour quelle raison?
Mais xalaatam la c'est.
Mais Boy Niang ci defetu roi des arènes la jógee. Je te respecte beaucoup, Boy Niang mbër mu ma respecté la. Tooguma fii pour ne dama koy minimiser, mais yaakaar naa ni oto bi ci kanam rek la ñuy Aussi tamit nit ki sañ nga, waaw, xalaatam la.
Mais Fadam xalaatam la wax.
Kenn du ko Kenn du ko bañal xalaatam.
Quand même en tant que chroniqueur.
Ndaanaan la, mais man tamit na ma nangul sama xalaat. Mais lan moo tax mënuñoo accepter sama xalaat?
Non Zene, man pour man toll nga ci làmb foo xamante ni fi mu nekk nii waruloo ciblé benn combat kese.
Non, ciblé wu ma benn.
Adversaire yi ngi fi.
Déggoo li ma la wax, man dama la limal.
Mais sa ak Lac de Guiers Bu fekkee mën na ne, mën na la may xaalis, mais jël ko ci compétition bu baax nga nekk, ci yoon bu baax nga nekk, yaa ngi ci yoon, xam nga, te bëreeg Lac de Guiers avantage la ci yow.
Mais maanaam mais li ma lim.
Tey ji boo jëloon ku mel ne Lac de Guiers daan ko aussi, tey ji mën nga am say porte lamb dafay gën a ibbeeku, sa xaalis day gën a bari, comprendre nga? Man je préfère ma bëreeg Lac de Guiers, moo ma gënal foofu ma toog di xaar adversaire boo xamante ne xamaguma kañ laa
Non, maanaam yéen li ngeen jaawale mooy nekkuma ne damaa taxaw ne Boy Niang laa war a bëreel, war a moom lay xaar, faw ñu déggante. Mais li nit ñi mënta nangu mooy dama ne taxaw ne pare naa pour bëre. Li indi sax wax ji yépp mooy dañ doon wax suma combat man ak Lac de Guiers. Lac de Guiers avant combat bi di ñëw dama ko tëkku woon ba am ñu doon dox suñu combat, mu jul taxaw, ma jël Alioune Seye 2, moom mu dugg ci biir combat bi commencé ci communiquer ne du wax ci man. Am nu ma am fu ma féetale. Man it ma fekk si ko ci wax jooju noonu. Làmb jooju jeex, ñu ne général kenn waratu koo bañ. Ci guddi gi automatiquement la Fadam def benn live ne taxaw ne non, kenn warul wax général Boy Niang, ndax Boy Niang, waaw non, teg lu ma rek ma expliqué li waral wax ji, ndax Boy Niang légende la. Mais pour man sax yow, même bu fekkee Boy Niang légende la, man ma bëgg a doon légende, exemple, am naa droit ne nañ ma jox Boy Niang. Wala man du ma mbër, wala aw ma licence, wala man defuma dara ci làmb.
Boy Niang
Léegi bu leen bañ loolu, gis nga Boy Niang champion la.
Lamb dafa toll foofu.
Voilà, maanaam Fadam, maanaam Fadam daf ma, non, bañu ma loolu de.
Mais non,
Fu mu bëreeg Lac de
Fadam daf maa multiplier par zéro.
Yow da nga jàpp ne que yow Fadam
Non, attends, non, daf ma minimiser, multiplier ma par zéro.
Fu mu bëreeg Lac de Guiers numéro 2 war na fa bëreeg
Non,
Non, non, Baba, attention, général li wax li c'est Man jàpp ni que Fadam dafay dem dans ce sens-là.
Gis nga li mu communiqué nii. Buur buur bu ñu naxantee, waaw, buur bu ñu naxantee, gis nga Gis nga Fadam ba mu duggee li mu communiqué nii, bu fekkoon ba mu defee live ci noonu la communiqué, wax.
Non, man Fadam de.
Ji du yegg si fii. On se dit la vérité, nañ leen waxante li fi ne.
Mais attention Gérard, xam nga man lan laa lay wax. C'est-à-dire gis nga Fadam, sa communication.
Fadam commune chroniqueur la.
Voilà, c'est-à-dire
Dañ koy may loolu.
Waaw, wax la loo xamante ne nii day defaraale nag yow.
Waaw, mais yow en fait kenn mënu la dégrader. Xam nga lu tax kenn mënu la dégrader? Da nga yor fi ay titres yu nga xam ni xam nga.
Yow champion d'Afrique.
Champion d'Afrique nga. Tey Coupe du Sénégal.
Et Fadam nee na am na beneen question bu mu bëgg a poser.
Drapeau chef de l'État. Drapeau chef de l'État.
Non, Fadam dafay tontuwaat.
Bu ma ko posé de, su ma ko posé du ma ko tontu.
Fadam, gars yi nee nañu Non, Fadam.
Heure bi jeex na, minuit la ñu waroon jeexal.
Waaw, Fadam, bàyyi noonu rek.
Waaw, ñoo ngi
Après dinañ posé waat question bi. Bàyyi noonu, tu es mon ami, bàyyi noonu.
Sàppali ba suba jàmm.
Bàyyi noonu.
Ba suba jàmm.
Non, comme que jël nga ko kañ, bàyyi ko déglu.
Non, bàyyi ko, bàyyil, affaire la, affaire la, bàyyil noonu.
Il est une heure
Parce que xam nga làmb dafa doy waar daal.
Donc lu ma doon wax.
Waaw, man li ma mënul ko, man waxuma Fadam de. Déggoo la waa kër Boy Niang yooyu, lan mooy scandalu général Malika? War Ak Boy Niang, loolu dara nekku ci.
Taxaw ne bëgg naa Boy Niang.
Amul, non, amul scandale.
Loolu làmb la.
Amul scandale.
Làmb moo musa mel noonu.
C'est normal.
Oui, le problème.
Ah, ni ma déggee Père de Gaulle, man sama xalaat.
Waaw, non, Père de Gaulle am na raison, plan la teg pour Boy Niang.
Voilà.
Ah non, mais tam xam Plan la teg pour Boy Niang, plan bi mu teg pour Boy Niang, boy bi bokku ci.
Te dañ ko nangul sax. Dégg li mu wax.
Xam nga man je trouve que ni discussion wu Père de Gaulle jarul sori. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañu am seen mbër, am seen plan de carrière. Ku nekk nag da ngay respecter sa plan de carrière morom.
Voilà, d'accord naa.
Comme nous est fu mu toll nii am benn plan de carrière. Donc loolu la. Maintenant nag lamb mooy atte. Xam nga lu tax lamb di atte?
Et Baba, may ma ma jël Fadam. Fadam, ayca, bien sûr, pose.
Dafa am lu
Waaw, pose question.
Waaw, ASBK, xam nga lu tax ma insisté pour woote waat?
Waaw.
Daa am promoteur bi toog foofu bi mu tudd Makan, mu am lu mu posé comme lu mu laaj, mu ne Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2, kan moo gën a seer?
Waaw.
Kay waxu ko.
Déedéet, waxul Waxul loolu, waxul loolu.
Kenn nangu na tontu.
J'ai pas dit kan moo gën a cher.
Non, dafa ne kan moo gën a baax palmarès.
Ñoom
Wala ñoom ñaar ñoo yem catégorie.
Ñoo yem catégorie, pourquoi ñu nangu ko jox Lac de Guiers?
Yem non. Yamuñ catégorie ci côté lamb.
Ah, lu tax?
Waaw kay, Boy Niang numéro 2, ñi nga xam ne tey jii ñooy supérieur ci lamb, ñi nga xam ne ñooy supérieur ci lamb, daa mujjee bëri ak ñoom.
Est-ce que daan na leen?
Daa daan Balla Gaye.
Waaw, ak kan?
Te Balla Gaye gën a seer ci lamb, ñëw bëri Modou Lo, loolu combat royal.
Daanu ko de.
Mais Lac de Guiers daf ko daan.
Waaw, xaaral ma ñëw ASBK, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Waaw.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal
Lac de Guiers numéro 2 moo ko daan, mais Boy Niang dafa super, dafa ñëw defaat ay révélation yu am.
Comme yan?
Te guddi yi nga toll nii, boo seetee combat yi gën a seer ci Sénégal.
Non, Fadam, déglu nu.
Xaaral ASBK, xaar, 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 xaar ASBK.
Lépp fekk kaay kaay, ñun fi la nu lépp.
Non, ba tey dégg ba tey da may ma daane nga comprendre fi may waxee.
Sàppali doo ñu napp nag. Fi nga jëm baaxul.
Danoo bëgg nga wax nu.
Dama ne Boy Niang daa bëri Balla Gaye ñëpp.
Balla Gaye.
Mais ASBK ASBK.
Boy Niang moo ko daan jël. Nañ.
Su fekkee ne mën na wax ba.
Mais
ASBK, Lac de Guiers
ba Lac de Guiers ak Boy Niang bokk
Lac de Guiers dafa daan Boy Niang.
Moom
En général fu mu mën a bëreeg
Tapha Tine dafa am victoire ci
Waaw, doo ma
Lac de Guiers war na fa mën a bëreeg Boy Niang.
Boy Niang.
Ba tey waxee ma foofu de.
La ñuy wax.
Et ku war a mën a bëreeg Lac de Guiers war ngaa mën a bëreeg Boy Niang, loolu rek la wax.
Voilà, léegi
ASBK, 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 yow tey jii ASBK, guddi yi ñu toll nii, guddi yi ñu toll. Buñ la joxoon 500 millions ne la kay tëgg làmb, kase bi ngay fay Boy Niang doo ko fay Lac de Guiers numéro 2.
Comme yow waxi cachet.
Looy wax nii, lu tax?
On parle pas de cachet.
Non, nañ taxaw wax.
Mais lu tax? Lu tax?
Moo gën a seer. Mais moo gën a seer.
Déedéet.
On parle pas de cachet. Sa Thiès lu ñu ko fay ak Modou Lo lu ñu ko fay.
Waaw, non, mais
Cachet sax, cachet, cachet.
Titre roi des arènes.
Foofu la làmb ji nekk.
Mais as nangul ko.
Cachet palmarès, non, cachet palmarès da koy
Li nga mën a fay Lac de Guiers numéro 2
Loolu beneen affaire la, loolu mën na nekk.
Déedéet, mënul nekk de.
Non, chaque jour nga tëgg fi combat, chaque jour nga tëgg fi combat.
Non, mën na ne.
ASBK, man su may waxee il faut ñu déglu ma,
Ñaari champion ta cachet.
Mais lan mooy valoriser cachet?
Defal nànk nànk.
Lan mooy valoriser
Parce que background yi duñu benn.
Dañuy dégloonte. Ñii dañuy wax
Tey man victoire.
Waaw.
Yow téléphone nga nekk, déglul. Fadam.
Waaw, ma déglu ko.
Dan la dan la ni ku war a mën a bëre Lac de Guiers war ngaa mën a bëre ak Boy Niang. Yow nga ni Boy Niang. Boy Attends, Boy Niang daa daan Lac de Guiers.
Dëgg la. Dëgg la.
Jeex na, moom nangu na ko.
Déedéet.
Daa daan Tapha Tine.
Déedéet.
Daa daan Modou Lo.
Daa daan Modou Lo.
Déedéet.
Waxal déedéet. Waa ñooñu ñooy VIP yi nekk ci kaw.
Yokk ci ndax daa daan Gris Bordeaux.
Balla Gaye la daan.
Waaw.
Balla Gaye la ci daan ci VIP yooyu de.
Ak Sa Thiès.
Non, ba muy
Waaw kay, mais soo mayee ma daaneel.
Boobu nekk gunu VIP.
Boobu dëgg VIP.
Waa, déglu ma ASBK nag.
Boobu nekk gunu VIP. Écoute, man d'accord naa.
Boy Niang,
Déglu ma, déglu ma, ma wax la déglu.
Sàppali, xaaral
nga wax.
Man d'accord naa
Waaw.
Topp muusalu Maroc yi lekk
li De Gaulle wax.
Waaw.
ci bay bëgg dee
Loolooy
Parce que De
ñu
problème. Kenn du
Gaulle dafa yor
ñu
ne la yaa mën a wax
mbër
wax ay wax
rek nga yaakaar yaa xam lépp.
plan de déglu leen.
Oui.
De Gaulle plan de carrière lay defar.
Carrière. C'est bien.
Il a raison ci li mu wax.
Am na droit.
Weddiwuma ko, il a raison. Mais nag faut pas sous-estimer les autres lutteurs.
Oui.
Ay mbër lañu. Te boo yow wóor na leen ni Boy Niang bi muy bëreeg yenn mbër yi, am na ñoo xam bu leen neexoon ñu ne du bëreeg moom.
Non, xam nga as
Balla Gaye bi muy bëreeg moom, bu ko neexoon du ne du bëreeg moom.
waaw kay nag foofu.
Mais ci moment bi Balla Gaye di bëre ak Boy Niang boobu, ci ban moment la Boy Niang jógee?
Xam nga ASBK li dafa am lu xew ci làmb te promoteur yi duñu la ko wax.
Waa non non.
Loolu lan la? Yow nga xam ko.
Promoteur yi bari tëgg, mais xam naa ko.
Al Jazeera.
Waaw, mooy la.
Mooy tëgg Lac de Guiers da leen a arrangé wul, ndax la dañ naan Lac de Guiers mënu leen a apporter dara ci làmb.
Non, waaye li ngay wax.
Non.
Suba nga jot sa tontu de.
Oh, te Lac de Guiers te Lac de Guiers bëri na.
Non non, foofu la. Non, ah ASBK nag foofu la problème mu làmb nekk, mooy Lac de
Mais Lac de Guiers Boy Niang, xanaa gisoo lamb ja na meloon? Lac de Guiers Tapha Tine, gisoo na
waaw kay ASBK
Lac de
lamb ja meloon?
La ngeen cité.
Guiers Siteu.
Lac de Guiers Siteu, gisoo na lamb ja meloon?
ASBK ASBK
Lac de Guiers Eumeu Sène, gisoo na lamb ja meloon?
Waaw.
Ah mais kon promoteur bu wax loolu, xanaa mënoo defar lamb.
ASBK boo pare
Lamb dañ koy defar.
waaw kay ak kay
Kaay ma yëgal la nag Fadam, combat yu bëree ngi fi, dañ koo defar ba mu mel ni melan.
C'est clair.
waaw kay, moo tax nag ASBK man li ma bëgg.
Yow moomu bul xeeb sa bopp, yow moomu bul xeeb sa bopp, defar nga fi ay combat.
Yàlla xam na ni bëri na fi ay mbër yu mag yu bëre
Tey soo tëggoon
Waaw kay,
grand
Lac de
mais soo
combat. Boo yi bootal seen
Guiers kii
mayee rek ASBK ma
ginnaaw ñoo leen
stade bay fees.
daaneel fi ma bëgg a wax.
dimbali.
Yow Fadam,
Soo mayee rek ma daaneel.
Stade bay fees.
aca vas-y.
Lac de Guiers général stade bay fees.
ASBK li ma bëgg a ASBK li ma bëgg a wax mooy
Waaw.
lamb yu mel ni champion bu mel ni Lac de Guiers numéro 2 daa bokk ci lamb. Champion bu mel ni Gris 2 daa bokk ci lamb. Te gis nga bu ñu toppee ne diw daa war a bëri diw, diw daa war a bëri diw, yenn champion yi am yenn palmarès yi, lamb dina leen fi bàyyi, te lamb ñooñu foofu la ñuy jaar découragé ba bàyyi lamb.
Fadam tey convaincre ma nag.
Dama lay jox benn exemple, dama lay jox benn exemple.
Tu es mon ami mais tu m'as pas convaincu.
Gris 2, Gris 2 Reug Reug rek koo daan ci lamb. Kan moo ko gën a baax palmarès?
Gris 2 ñu bari ko gën a baax palmarès bari na nu ah.
Lac de Guiers numéro 2. Ba mais kan mais Gris 2 ñaata victoire la am ASBK?
Et Gris 2 sax sama fils la vraiment, mais yow koy léegi yow
Kookoy non, kookoy mbër kookoy mbër mi nag.
Mais benn défaite la am.
Gris 2 moom mooy mbër mi. Dañ ko bëgg a sous-estimer ci làmb, mais mooy mbër mi.
koo bëgg a jox Gris 2?
Man fi may waxee mooy fi may waxee
Mais yow
Fass mën na am mbër bu gën
mooy
pourquoi nga nangul De Gaulle plan de
Gris 2.
xaaral ASBK, man fi may waxee mooy man fi may
carrière pour doomam te nanguloo ko ñeneen?
Non, as.
non, man fi may waxee ASBK, man waxuma la ko déggoo, waxuma kenn. Fi may waxee mooy Lac de Guiers numéro 2 boo ko doon tëgg tey jii di tëgg Boy Niang, kese bi ngay fay Boy Niang doo ko fay Lac de Guiers numéro 2.
Ah. Ah bon?
Man xam naa promoteur yi kese yi ñu doon waxtaan ak Lac de Guiers numéro 2, man xam naa ko.
Te xam nga yin doon waxtaan ak Boy Niang.
Kese bi Lac de Guiers 2 ba rek Ada Fass, man xam naa ko.
Waaw.
Te loolu kenn ñi ma ko fay Boy Niang. Xaaj bi sax boo ko doublé sax ñi ma ko fay Boy Niang.
Waaw, dëgg la.
Ñun ci làmb la ñu nekk.
Bien sûr.
ASBK ñun li ñuy wax ni buñ ñu jël di ñu dóor ci kaw kenn wala kenn, man li may wax mooy bokkuñu. Lac de Guiers numéro 2 fi mu toll ci làmb ak fi Boy Niang toll ci làmb du benn. Lac de Guiers daa toll ci làmb pour may ay chance ay rakam. Boy Niang daa toll ci pour nekk roi des arènes.
Et Lac de Guiers may na ñëpp sens. Lac de Guiers may na ñëpp sens.
Waaw, mais des na, des na.
Li ñuy wax grand contre petit, Lac de Guiers da ko fi jëkkee.
Waaw, man li may wax mooy li may wax position bi Boy rek Lac de Guiers nekk ak position bi Boy Niang nekk benn du benn. Boy Niang daa xëccoo ji titre roi des arènes ñàkk ko. Kon day dem xoole ji diggante Franc Tapha Tine, foofu la dem misé wu ji ba combat boobu am na liñ ci wax ba gars yi tax di xaar. Bokkut ak général bi nga xam daa war dem jël Lac de Guiers de dem daane ji ko pour mën a bokk ci semi des VIP. Man li may wax kenn mënu ci làmb.
Way dem daani ji ko. Mais Fadam moom
Mais promoteur yi tamit ASBK bul fàtte ne leen non ASBK promoteur yi leen arrangé ci communication ak ci côté code de popularité ci wàllu làmb la ñuy taxawee. Mooy loo xam ne ñoom buñ ci dugalee seen xaalis ñoom dina liñ ci dugal dina gaaw génn. Dama leen di comprendre.
Waaw, d'accord. Waaw, baax na, jërëjëf Fadam, ba nga dellu si bu soobee Yàlla ñu yeggale boobu débat, dégg nga.
Waaw kay.
Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, jërëjëf. Loolu yaakaar naa ni am na solo.
Waa Père Bécaye, ana ban promoteur mooy jël sa xaalis di ko dugal ci loo xam ne bëggoo ci réussir?
Léegi mais dama ne combat yu bëri ñun ñoo ko defar. La presse là bari na fi combat yu promoteur tëgg.
Merci.
Ban koy tëgg dañ lay woo wax la ni damay tëgg diw ak diw, nañ ko defar. Télévision jóg jàpp ci defal la face à face, dem jël say mbër, dem ba defar ba làmb bi doon làmb bu nu mën a wax.
Tout à fait. Tout à fait.
Te fekk na mbër ma eggul foofu.
Dëgg la de.
Mais loolu mooy sunu métier.
Combat yu bëri jaar na fi te été chroniqueur ko defar ah pagaay.
Bu mu yaakaar moom Fadam dafa xeeb boppam. Xam nga plateau bi toog nañ fi bu dul benn du ñaar defar combat.
Dëgg la.
Mais nga bootal si sax ay combat yoo xam ne ay boy yu am mbooloo.
Ay boy yu am mbooloo. Et puis combat yu bëree ngi fi fees dell boo yee bokk na ci
Booy ñoo ko feesal.
Ñoo ko feesal de, wallaahi.
buñ ko weddi de.
Mën naa ci lim ay combat yu bëri.
Loolu tam dafa am. D'accord naa ku nekk war nga am sa plan de carrière ci naka la nga war a wutee say combat.
Lu bari dootu ko dal ci làmb. Lu bari dootu dal ci làmb. Tu as grandi, tu as compris.
Parce que loolu sax moo tax man waa Fass neex ma.
Ci noonu lan jaarale Gris Bordeaux ba Gris Bordeaux toll fi mu toll. Moustapha Gueye noonu lan ko defoon, keneen ak keneen, ñoom Zallo, ñoom ñëpp noonu lañ leen defoon. Et puis boo xoolee léegi daanaka ñëpp ci noonu la ñu nekk.
Ah, gis nga, làmb léegi dafa am ñetti logique. Dafa am logique gu promoteur bi. Am logique gu staffu mbër bi. Ah, am logique gu amateur.
Voilà, ñu ngi noonu. Mais li nu des bareetul.
Léegi nag
Xam nga tey làmb, mbër bu ne da nga am sa intérêt. Sa intérêt ngay xool. Général Malika mi pour wenn lu tax mu war a dem bëri ji ak VIP yi. Boy Niang bëri na, daan na Balla Gaye, bëri na ak Modou Lo, Modou Lo daan ko. Mu ne comme bëri naa titre roi des arènes, damay xaar pour avancer. Mais kii tamit dafa bëgg a avancer. Ñun ñëpp a ci jaar. Da ngay bëri daan say morom, bëgg a dugg say mag pour mën a dem.
Ñu bëgg la baare.
Ñëpp a ci jaar.
Ñëpp ci jaar.
Non, foofu sax.
Et puis loolu mu laal loolu.
Foofu sax.